Mboole mu jullit boo xam ne Yàlla suñu borom jamono ji moom na la. Ñu dem si deuxième actualité, fekki actualité people, daal di dem ci Aïssatou Penda Diop ak Ousseynou Mbengue. Ñoom ñaar jamono ji askan waa ngi àdduwaat jëmale ci ñoom, bokk ci vidéo bi nga xam ne dañu ko publier waat. En tout cas ñu bëri ñu ngi laaj ndax Aïssatou Penda Diop dafay ñaawal sénégalais yi, wala wax dëgg Yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo toog ci plateau yi à chaque fois di ko xamal fi mu war a aw, ñun lay ñaawal. Ndax nag gis nañu ñu publier waat benn vidéo boo xam ne dañu ne monsieur et madame Mbengue ñu ngi ndékkee. De toute façon ndékki bi moom buñ ci invité woon Léa dina bëgg de. Léa, sa jàngat tey ci vidéo Aïssatou Penda Diop bi nga xam ne defaat na ko, gis nga ci Ousseynou Mbengue mu def tout noir toog.
Mhm, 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 mhm,
En tout cas am na benn remarque boo xam ne def nañ ko ci Ousseynou, daañu ci ñëw ci biir plateau bi.
mhm. Dëgg la.
Ay ca demal.
Mhm. Man de aji dama naan yedd yërëm a ko gën. Man xale bi dama ko yërëm.
Lu tax mi ngi ci jàmmam de, mi ngi ci bànneex de.
Ousseynou dama ko yërëm. Ah, Ousseynou newul ci jàmm parce que lii du neen. Lii man jàpp ma ne neen la parce que aji yaay dafa foor te ku ne xam ne ne doom bu góor ak yaayam ay xarit lañu.
Oui, dëgg
Ay xaritu ma ne la doom bu góor ni muy xaritoog yaayam sa doom bu jigéen du ko xaritoog yaayam.
mooy xaritoo benn bakkan, foofu la dëkk.
Mooy xaritoo benn bakkan. Sa yaay amul lu dul ñaari doom, góor ak jigéen. Ne mag ji nee na moom sëyi na. Ousseynou mu nekkoon ci wetu yaayam, peggu ndeyam. Yaayam nee na Ousseynou daawul def dara lum ump. Bëgg yaayam ne ko yaa tax may sonn.
Bien sûr.
Kon tey bu ñu demee ba xale bi yaayam wax ba sonn mu të, magam wax mu të, ay fameem wax mu të, man jàpp ma ne lii neen la. Moo tax ma ne la yedd yërëm a ko gën.
Du neen mooy lan nga bëgg a wax foofu? Du neen
Du neen parce que lii tamit vraiment man gëw ma ne neen la parce que nit ko ànd ak xelam doo abandonné sa yaay, abandonné sa famille, dem ñibbil koo xam ne mat na la maam. Waxuma la yaay de, maam la ko mat. Maam la ko mat. Dégg naa waa maam la, ndaxte koo xam ne yow magee nga ko 30 et quelque, maam nga ci moom.
dalay mere de, loolu lay bañ ko wax de. Ah
Du yaay, maam la. Mère bi ci boppam moo war a delloo doomu jàmbur, loolooy dëgg.
ah
Mère ci boppam moo war a delloo. Dégg naa day pelantuwaate. Dégg nee naa ko kon de ñi ngay pelante dinañ bari.
déet, buy plainte ko na la plainte yow rek. Ah du noonu. Ah wala
Te ku wax mu ne dangaa dof wala wéroo wala li ma la xamal wala nàngam, na delloo doomu jàmbur ji. Lii àq la de.
waaw,
Moom bu tëddee est-ce que mi ngi nelaw?
question la.
Mère bi bu tëddee mi ngi nelaw?
En tout cas dégg naa ñu ne xale du gis awra mag.
Ah déedéet, day umaate.
Ah déet, loolu lañ wax de. Waaw, te tëj wërsëg, loolu te lañ wax.
Ousseynou nag moom bu moytuwut, Ousseynou moom bu moytuwut, xam nga lu koy jëlee kër mère bi?
Waaw.
Ñëw leen, jaaga ma ngi nii, Yàlla na yéex.
Ay waay,
Ñëw leen, feebar na ba sonn, Yàlla na yéex. Xale bi na dem ñibbi. Xale du dem ci mag, loolooy dëgg. Na dem ñibbi ci wetu ndeyam, dem ñibbi ci wetu fameem. Lan la?
man de li ma bëgg a xam mooy Aïssatou Penda Diop moom bu di jotee moom lu muy woddoo, man de loolu laa bëgg a xam.
Waaw.
Moom nuisette lay sol wala moom sër bu weex lay ah Jimbori Aïssatou Penda Diop
Ah, du nee na xale la. Waaw, waaye aji
Waaw
moom bu guddi jotee moom lan lay woddoo moom?
aji Aysatu nee na xale la, daa toll ci jur.
Déet, ma ñëw rek. Moom
Waaw.
waaw
nuisette lay def, am sër bu weex lay def, lan nga jàpp ni moom lay def? Parce que nag lu ma ëmp la te man lu ma bëgg a xam la.
waaw, xam nga waa non, xam nga man xaw ma lu muy woon. Wax dëgg Yàlla, xam nga.
Jimboori deux pièces am lay def bu baax ndax xale la, nee na loolu la wax di.
Ah non, man xama man
Ah
Xale la.
xama man yooyu duma si mun wax.
eh waay,
Waaw, man li may wax daal, li may wax te wax ko mooy
waaw,
pourquoi bu ñu toogee ba fàtte Ousseynou.
Waaw
rek mu indiwaat ñu ci coow li.
Waaw, léegi indi bi muy indi Ousseynou, ban indi la quoi?
waaw.
Lu ko waral?
Déedéet, xoola, est-ce que xam nga am na bu ko Ousseynou bëggee mu bëgg Ousseynou, mun nañ sëy. Mais bu ko Ousseynou bëggee mu bëgg Ousseynou, yaay njureel dafa foor.
Dafa foor billaay, dëgg la.
Léegi yaayu Ousseynou, pour nga dem tàggul ko ko, loolu baax na, na ko def. Papay Ousseynou mu tàggul ko ko, na ko def. Parce que àtte mère bi yomb na, parce que na ko xool ci doomam bu demoon wut te waxu ko ko.
Wallaay.
Ak coono bi mu daj ci doomam ba paasal ko mu dem jàngi. Léegi ñun lan mooy suñu wareef ci nga xam ni dañ droit la pour ñu wax ko ci mère bi? Xam nga lan la?
Mooy
Mooy xale bi dem bi mu dem te tàgguwul ay waajuram. Ñun dañuy xeex loolu balaa suñu doom yi di ci roy.
bien sûr.
Parce que su fekkente ne loolu continuer na ba sax, réew mi day jóge ci kilifteef dem ci ñàkk kilifa.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Man de ñàkk kilifteef gi réew mi jëm moo ma tax ma ciy wax.
Te influence la.
Wax dëgg Yàlla, waaw, léegi dañuy influencer booy yi ci def
Waaw.
Waaw waaw.
pour ñu bañ a def ni booy bi. Léegi maire bi bu ñu ko mënoon influencer, dañ koy influencer xam ni sëy dafa am sant. Est-ce que xam nga sëy dafa am sant? Xam nga ko?
Luy sant bi?
Sëy comme ni nga amee sant nii, man ma am sant, sant fay. Sëy nëbbu la sant.
Ñoom de nëbbatuwuñu, nëbbatuwuñu.
Nëbbu, parce que Yàlla sax dafa ne bu ñu demee ba nëbbalante mënatu la am, Jàmm xoola sëy bu nëbbalante amut jàmm du ko am.
Waaw.
Du am jàmm. Léegi sëy bi dafa am jàmmi biir, am ayu biti.
Mooy lan?
Jàmmi biir mooy ñoom ñaar déggoo nañ. Mais ñi nekk ci biti di wax ayu biti bi, ñan ñooy def ayu biti bi? Ñan la? Parce que sëy bu seet daan sëy dañ koy defal waral, dugal ko ci oto, accompagner ko mu dem. Parce que nit ki dafa ñëw daan ni yonent bi damay ngénte, mu ne ko na yem. Mu ñëwaat ne ko damay takk, mu ne ko na bir. Xam nga lu waral na bir ba ñëpp yëg ko?
Lu ko waral?
Pour ñu bëggoon ndaw si xam ne ndaw si jar na.
Bien sûr.
Léegi nag yow biral gi parents yi waroon am, biral gi dëkkandoo yi waroon am, biral gi xaritu Ousseynou yi waroon am, amu ci. Léegi loolu la ñuy laaj, question la ba xam lu tax loolu amut.
Ah, mënta am sax.
Léegi segam loolu amut.
Waaw.
Léegi damay defaat beneen laajte nii, damay laaj nag, damay laaj lu waral saa bu ñu demee ba fàtte Ousseynou ñu indiwaat ko ci toile bi.
Âge bi mooy déet Aïssatou.
Maire bi moo koy def.
Waaw, ndax moom mooy publier vidéo yi, mooy
Waaw, xam naa loolu, xam naa.
Waa
dugal photo yi, moom mooy ñëw te bu mujj bi mooy monsieur ak madame Meng ñoo ngi ci jàmm.
Waaw, ok, xam nga loolu moom loolu du problème.
Waaw, ñun de ñoo ngi ci suñu jàmm.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ak ndékki bi.
Non, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Yow ba nga gisee ndékki bi sax xel demu ci nekku ci.
Non, man am naa ndékki ba pare, man sama ndékki ku ñëw dama naan la ñëwal ndékki, mais di ndékki ndékki boo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu fëggoon nga tëj sa bunt doo nangu
D'accord. Waaw.
waa doo ubbi.
ñu dugg.
Ku la wax damay ñëw sa kër nga ne ko ñëwuma.
Man ndékki yu ma ndékki boobu de.
Ku la wax damay ñëw sa kër nga ne ko ñëwuma, yow
Sama privé la.
Waaw,
Sama privé la.
maire.
Waaw nag am nañ si, am na si droit nag, am na droit tey ku bëgg a dugg ci këram mu ne la sama kër sama
ndékki yu ma ndékki boobu de.
Nga jël doomu
Déedéet,
privé la.
jàmbur kidnappé
Ah
waxuñu lool
dugal sa biir kër.
déet, am na ci droit nag.
de, dama ne
Amu ci benn droit.
Waaw.
xam nga ndékki seet boo gis seet, est-ce que xam nga ñaata façon seet moo am?
Waaw. Ñaata?
Seet dafa am, seetatët am, mooy seetatët.
Seetatët mooy bi ñuy dund ñoom.
Non, déedéet, waxuma ni moom la ñuy dund.
D'accord.
Yaayu Ousseynou ak papay Ousseynou ak magu Ousseynou ñoom ñooy dund seetatët.
Ah, sonn nañ ci mbir mi.
Non, ñee ñu ngi seet moom ñi la seet seetatët.
Ñoom kay ñu ngi ci seen jàmm.
Léegi waa seetatët ak waa seet, saa bu seet doon démarrer lu mu dee dee dañuy ndékkeendoo.
Waaw.
Tey su ma la gisoon ngay ndékki, ma ne la ndékki lu xam ne sa goro du ci ñam. Xawla seet balaa mu daan démarrer sëy, li mu daan njëkk a def mooy mu xëy ni goroom dootoo togg ndékki. Mais booy sëy sa goro di togg ndékki, di togg añ, di togg reer, di póotal boppam ak a paaseel boppam, yow ban seet nga?
Seetatëtët.
Ah ah, waaw, c'est ça.
Seetatëtët nga. Seetatëtët. Waaw.
Man daal jimboori damaa foog ne maire bi ci
Lii la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Waaw. Waaw.
boppam, maire bi ci boppam day kokkali sénégalais yi de un, day kokkali famille xale bu góor bi.
Ah. Ah Léa nag déedéet waay.
Si maire bi day kokkali waate.
Nit ku ñu takk ci faratas Yàlla sunna si Muhammad muy sëy
Non, am na droit def loolu,
Am
sëyam.
wax dëgg Yàlla.
déglu rek, amul benn droit wam jël doom xaaral rek sëy boo xam ne yaay àndu ci, papa àndu ci, nii famille, nii tante, nii bàjjan.
Mais yëfi jeeg lay def. Waaw. Waaw.
Vraiment nga jël xale bu ndaw bu am 24 ans, xaw ma 23 ans, sa moroomu doom doomaat, nga jël ko tëj ko ci sa biir kër.
Waaw, bu ko gone gi nangoo nag.
Kër ga kenn amu fa accès ku dul yow ak xale bi.
Bu ko gone gi nangoo. Waaw, bu ko gone gi nangoo nag.
Xale bi moo tax ma ne la nekkut ak tranquille xelam.
Waaw. Déet, foofu xale amatu fa ndax weesu na nag 18 ans.
Ankay xaaral rek, kii mag la, kii mag la.
Wax dëgg Yàlla li muy def moo ci àndal bu ànd ak boppam.
Vraiment mère bi si boppam sax. Gis nga yow mère, yow laay waxal.
Ah.
Dama bëgg nga delloo doomu jàmbur bi, lii metti na.
Eh waay.
Li ngay def nii metti na, xalaatal bu ñu ko defoon sa doom. Tey bu benn mère jëloon kidnappé sa doom, ndeyam gisu ko, baayam gisu ko, amul ci moom accès. Ku ne xam ne ne doom ak yaay dafa jege. Te vraiment li nga def nii metti na, sénégalais yépp a ngi koy ñaawlu, kenn àndu ceeg yow, ñi ci ànd ak yow dañ lay jay, xam nañ ne lii du dëgg du yoon. Yow yaa gën a xam ne mag du nekk ak xale, nañ waxante dëgg.
Am yow am lii saa ngi nii.
Teel ma ko ci kanam. Mais dama ne la tey d'accord naa
Mais
Oh,
loolu nga wax noonu, man d'accord naa ko, mais li ma la wax mooy tey xale bi nga xam ne moom dafa d'accord sëy ak mère bi, d'accord dem sëyali ko, d'accord dem toog ak moom, tey xale boobu lan nga koy wax moom?
Xale boobu duma ko wax dara, kii ba tey duma ko wax dara. Xam nga lan moo tax?
Eh waay.
Man dama xam ne xale bi nekkul moom.
Waaw. Mais moom moo joxe may bu njëkk gi.
Loolu lañ la wax.
Jimboore gone gi moo joxe may bu njëkk bi.
Dama ne la loolu lañ la wax.
maa joxewul lool de.
Dama ne loolu
Ah, ku joxe may bu njëkk?
Xam nga,
lañ la wax.
Waaw.
waaw, dañ ne la ndijaayam moo ñëw.
Dane la maire bi ci boppam moo ne dafa njëkk a génn, mu ne dañ ma ñaan si sama famille jëkkër ñoo ma ñaan si, ne maa ngi nuyu sama belle sœur ak sama belle xaw ma lan, sama belle famille.
Waaw. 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 Sama belle famille. Waaw.
Maire bi wax loolu, ndekete belle famille ba kenn yëgul kenn tunut. Maire bi na delloo doomu jàmm, lii mooy dëgg. Nga nekk di naan da ngay teg ay petit déjeuner di kokkaliwaat di ñaawalaate bëgg buzz.
Waay yow. Mais amu ci droit.
Gis nga man maire, man ku bëggee buzz ni yow, man mosuma ko gis sama àddina.
Amu ci droit.
Parce que xam nga lan la, buzz sax boo koy def day fekk buzz bi neex ñëpp. Ku kii apprécier li tax nga tëj say commentaire yaa ko xam. Chaque jour nga sonal ñu ak vidéo Ousseynou, dellool doomu jàmbur ji, xale bi li mu nekkee tayu ko. Ban aka mu maa metti.
Moo yow sëy bi lu la ci metti? Ah waaw.
Xoolal Kii man bu ma doon yaayu xale bi ak ay mbokkam, Yàlla mi ma tiim xam ne damay takku ba dëggal ñu dem porté ji ko plainte. Kii na delloo xale bi.
Fi mu ne kay demande nationale la.
Na delloo xale bi.
Mais man li ma bëgg a xam rek Jimbori, pour ma ñëw jël Lisa mooy parce que dañu nekk ci actualité boo xam ne mënuñu ko dagg te ñu ngi ci biir. Après ma dugal Lisa, bu ko defee moom tam mu ñëw dabandinu ci li nga xamante ni weesu na. Jimbori, li ma bëgg a xam mooy tey Aïssatou Penda Diop bu nu ko doon muuri tey mu war a sëyi ji.
Fu muy sëy?
Ah, xanaa kër belle famille am.
Fan lay sëy?
Mais ku nu takk di nga sëyi kër belle famille bi, Jimbori.
Fan? Gis nga aji ban may ma man.
Kër belle famille bi la war a sëyi ji. Bu fekkee Yàlla suñu borom dogal na date bi jot mu war a sëyi ji, ndax yaa ngi imaginer tey Aïssatou Penda Diop ñu muur ko, wax dëgg Yàlla defal ko mbirum traditionnel, tegal ko ceeb beeg yooyu, war ñu tegal ko dugub sotti ko ci loxo bi, tuuraat ko mu jéggi fas ak yooyu, xam nga dañ koy faral di gis moom.
Du fa dem de.
Ndax yaa ngi imaginer tey mu war a rek dem sëyi ji, ñu war koo muur, Ousseynou toog ci digg lal bi di ko xaar?
Waaw, loolu mën na nekk.
Waaw.
Fan lay nekk?
Mais kii da koo d'accordul moom parce que nee na Aïssatou Diop Penda Diop moom fan la war a sëyi?
Waaw, mën na nekk. Non, xam nga man xam nga man wax dëgg Yàlla dam lay wax, xam nga actualité bu amee dañ ciy wax.
Waaw.
Du noonu.
Oui.
Mais Aïssatou sama jigéen la. Xam nga lu mu la wax, sama jigéen la, suma xarit la. Mais xam nga ñun dañuy wax rek fi mu baaxee ak ni mu waree. Mën na loolu, mën na nekk ci kaw lan nañ ko def joo gis ci nañ ko waxtaane la war a njëkkee aji.
Waaw, dëgg la de.
C'est que nañ ko waxtaane bi daal lu tax amu ci loolu dong mooy wax bi.
Mais waxtaan bi mënta am nag, ndax xam nga tamit 52 ans xaw ma 54 ans ba dem fekk ji.
Xam nga, ah, mais xale bi tamit
Ëppal na ko de.
Waaw.
xaaral xaaral ma wala tamit xale bi tamit dañuy wax boobu ba léegi. Mais tey ñun ñi man dund naa ba toll nii, ñemew ma sama papa, ñemew ma sama yaay ba léegi.
Lu waral ñeme gi am kon?
Non, nañ xool ñoom tamit nu ñu yaree seen doom rek.
Ni ñu yaree seen doom, bien sûr.
Parce que boo demee ba dem sa papa di dund, sa yaay di dund, sa mag ne fi, nga am seen fit bay def lu xam ne neexu leen. Tamit yéen tamit lëf ngeen ci kaw comptoir wax dëgg Yàlla.
Question bu am solo, question bu am solo, question bu am solo.
Wéy, fu mu toll nii maire bi moom la ñëpp di balaame. Mais bu ci côté nañ wax ak Ousseynou. Parce que tey wax ak mbokkam yi. Xam nga ndax lan man laa wax de, man mii. Xam nga magum jëmm laa. Sam papa génn na àdduna. Am naa sama rakki papa, am samay mbokk. Man laa wax ñimew maa dem takk te waxuma ko ñooñu bañ d'accord ba pare.
Loolooy kilifteef.
Te Ousseynou xaw naa koo mën a jur.
Dëgg la.
Léegi nag bu xale bu magum jëmm nangoo am kilifa, xale bu ndaw nanguwuta am kilifa, loolu nag dañ koy dem régler ji ak fameem.
Xale la.
Parce que maire bi am na lu xam ni yoonam newu ci ba pare ma wax la benn affaire.
Maire bi ex am na kilifa.
Waaw.
Tey ma wax la benn affaire.
Aha.
Xale bi demoon na seen kër. Mu dem delluwaat ci maire bi.
Waaw.
Bi muy dellu, ndax maire bi moo ko jël si wu ko.
Déedéet.
Moo dox ak tànkam dellu. Actuellement nii bu njëkk ba mun nañoo wax ni dafa kidnappé doomu jàmbur. Mais nii moom Ousseynou moo kidnappé maire bi.
Waaw, parce que li muy dund fii peut-être mënu ko dund kër famille.
Demoon na daal bi muy dellu bi muy dellu moo doxal boppam dellu.
Waaw, vie de luxe boobu mu doon bu fekkee daal moom la bëgg amul kër famille am. Waaw.
Léegi ñee bi seen doom ñëwee ci seen loxo, nan la ñu def ba seen doom bàyyiwaat leen demaat kër maire bi?
Na mu defoon ba mu takk te yëguñu, noonu la def ba génnaat kër gi rek.
Waa léegi bi xam nga tey dañ doon wax libéré booy bi.
Waaw.
Maire bi libéré na fi booy bi di.
Libéré wu ko de.
Non, xaara xaara, ah waa xaara xaara.
Ba tey libéré wu ko.
Léegi yow booy bi bu demee ba seen kër ba toog, du noonu. Si li ñu wax, li Kaliphone wax, maire bi ne ko woo ko ne ko sama kayitu kër bi ma la dénkoon fan nga ko def? Mu ne fii. Mu ne ko ñëwal jox ma ko boog kon te demaat. Mu jox ko ko toog. Ku ko fa dëj?
Boppam.
Moo fa dëj boppam. Léegi nag comme coow liy génn fee, coow loolu moo war a arrêté.
Dama ne
Xëy na
Ah?
maire bi bu doon man maay maire bi ci boppam.
Waaw.
Place maire bi bu ma ci newoon man.
Waaw.
Coow lu bari lii lépp.
Waaw.
Nit kuy gor deretu gor daw seer waroo àttan lii. Damay lay libéré yow xale bi nga dem.
Non, xaara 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 xaara
Yow bu doon xale bu yor ay milliards nga sax wala nga def ma loo xam ne kenn mësuma koo def sax, yow di nga dem.
xaara. Waaw ya waaw waaw
Parce que maire bi ci boppam tamit bëggul sutura, nañ waxante dëgg. Munoo takk xale bu am 24 ans xaw ma 23 ans di ko fësal ci internet.
waaw
Ñaari fan ñetti coow li di jóg nga ñuy gën a kookal di ñu gën a ñaawal.
waaw. Léegi ma laaj la dara yow.
Yaa ngi dégg di ko publier di ñu naqaral, nga xam ne benn yaay xolam neexul ndax lii neexul.
Ma laaj la dara. Waa xaara xaara xaara.
Waaw.
Yaay bu yar sa doom, yaay bu yar sa doom, sa xol dana neex.
xol bi neexul, xolu kenn neexul tamit. Waaw.
Léegi dama lay laaj yow, boo bëggante woon nii, ki nga bëgganteel musula wax lu la naqari lu jar nga dem nga toog jooy nii rek ñu toog arrangé leen.
Waaw. Waaw. Luy loolu.
Ousseynou xam nga dafa bëgg
Waaw.
Waaw.
maire bi bëgg ko. Na libéré mbëggeel ngay wax wala libéré nit ki en personne?
Ousseynou bëggul de. Dama ne la Ousseynou bëggul.
Ousseynou bëggul.
Ah kon ah man de
Xam nga lan la yow Jimbori, mère bi da di sa jigéen di sa xarit, moo tax nangu woo cee xuus.
Non yow maire bi li ma koy jox man
Nee ko
Ah waaw.
dama am lu may moytu.
Nee ko mère ba mu ne la ah, nga ne ko delloo jël
Waxa rek.
Ah ah
xale bi. Loolu nga koy wax.
Non, yow wax ko ci micro bi kon.
Loolooy dëgg.
ah de lu tax nga ne Jimbori mère bi dafa nekk xaritam moo tax nangu la?
Bàyyi rek.
Ah, du moo ko wax, nee na
Mais day
Non déedéet,
jigéenam.
chroniquer, am na droit nag wax li nga xamante ne loolu la xalaat.
dama ni ñoo bokk fi ñuy liggéey, mais dama ni xam nga man damay chroniquer, mais bu may chroniquer damay teg kenn ku ci nekk luy sa défaut.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ousseynou ba mu demaatee moo indi boppam, du dëgg. Léegi mbokkam yi doon wax danoo soxla Ousseynou, ba Ousseynou ñëwaatee seen loxo, lu tax mu rëcc leen dem sa dem yoonam?
Waaw. Lu tax mu rëcc leen pour yow? Pour yow lu tax mu rëcc leen?
Waxa rek, xoola xoola,
Pour man du neen.
Yow mi ne Ousseynou génn dem léegi yow lan moo tax mu rëcc leen?
aji aji aji, bu doon sama doom la man, sa papa di dund, sa yaay di dund, bu jaan dofee xulool mbokk ma dof.
Waaw. Waaw.
Léegi damay laaj pourquoi pa bi ak mère bi ba léegi coow li di bëri te mënuñoo sol seen dàll dem fekk ko fa mu nekk ne ko jaaral ni yow wuy ma musoo dem wuy ma yow sa
Ah déet, fa mu dëkk nag kenn mënu koo xam, nee na kër gi privé am la. Waaw.
Xamuñu ko de.
papa, yow sa papa musulaa jiital yow.
Dama ne.
Wuyu.
Musulaa jiital ak yar wala mère bi.
Dama ne man déedéet.
Man mi di jiital nañ maak ay yar ba taay.
Man it de jiital nañ ma moom.
Da ngay ñëw toog paa bi ne la hé, nga xool ko mu ne la nii, nga jiitu mu topp ci.
Waaw.
Mais lu tax jiitu mu topp ci ay parents mënuñu ko def ci moom? Kon kay kee majeur na ba pare kilifa la, ah kilifa ak boppam la.
D'accord. Mais Léa li mu nanguwul mooy li mu nanguwul mooy xale bi resté fa, moom dafa jàpp ni loolu du neen,
Wax dëgg ah.
Du neen, du neen,
maanaam mbirum sëriñtu da cee am.
Déedéet, xam nga man lu ma
Waaw, Ndeya loolu la jàpp moom.
du neen.
gis foo xam ne xoola wuy ma, bu xaalis jotee bu weer bi dee, bu weer bi dee ñu yëkkati sa 80 000 francs teg sa loxo di lekk ak di naan.
Sa du neen googu nga siggi nag, siggi sa du neen teg téléphone bi te wax Jimbori. Waaw. Waaw. Te joxoo sa bopp lekk, joxoo sa bopp naan.
Lu dëgg ba pare léegi dañoo war a xool booy bi ban situation la doon dund ak situation bi muy dund nii.
Waaw. Bii de gën a neex.
Booy bi, est-ce que xam nga booy bi perte na 32 millions ci maire bi? Booy bi nom na maire bi de. Yaa ngi wax loo xamul de.
32 millions. Déet, ñëwal, 32 millions
Fan la jëlee 32?
32 millions perte na ko ci maire bi.
Ku moom 32 millions yi?
Keroog ba Kaliphone di live na ko demal delloo oto bi fase nga ñëw fase.
Waaw.
Ñaata nit ñoo nekkoon ci live bi? 32 000 personnes. Te 32 000 personnes yi dañoo naroon a ket. Ma calculer leen 32 000 personnes, ma def leen 1000 1000 pour booy bi. Ñaata?
D'accord.
32 millions.
Waaw.
Ak oto bi ko Malick waroon jox. Mu waroon na am 32 millions ak oto. Léegi maire bi nag, maire bi na téye booy bi.
Mais nag ñooñu bu ñu pare woon pour quête bi, Ousseynou, est-ce que xam nga ni dina bàyyi maire bi mën a dem ci loolu?
Jeex na tànk.
Mais 32 millions yooyu ngay wax leerul woon, nekkul woon lu clair.
Déedéet déedéet, dégguloo ma. Xam nga ket bi man moom du ma seetaan Kaliphone bandi boobu sax.
Waaw.
Mais dama laa bëgg a wax ne la ñooñu dogu woon nañ ci jox ko ketal
Waaw.
Bien sûr, oui.
ko. Booy bi ne leen xaar leen maa ngi ñëw. Bu ñëwoon dana recruter 32 millions ak ku am na ku nekkoon ca live ba dig ko 5 jasineer original yu benn bokk ceeg moroomam. Du dëgg, da ko ci doon teg ak oto biñ ko digoon. Léegi mu bàyyi ko fa téye maire bi.
Fee mu nekk de amu fa dara.
Xam nga téye maire bi, téye maire bi.
Ah, am na fa jàmm kat. Waaw.
Kon booy bi nob na maire bi.
Waaw.
Dama ne fee mu
Mbëggee la nga fa.
Waaw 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 waaw
nekk amu fa dara.
Ah.
Parce que Jimbori fii ku fiy liggéey sa yaay wala sa papa moo tax.
Eh waay.
Te yaayam ak papaam wax nañ ne depuis xale bi dem commencé xamanteeg mère bi ba pare ba tey 100 francs joxatu ko yaayam.
waaw waaw.
Kon ana xaas bi muy liggéey? Nee ngeen mère bi da koy fay, ana xaas bi muy liggéey?
Est-ce que dugal ko ci compte banque am pour
Waaw, mais xam nga comme waaw,
Ana xaas bi koy liggéey?
dajale?
mais comme yab na yaayam ak papaam ba joxu leen dara.
Waa
Mais loolu mënuñu ko régler ñun parce que weñ gi mi ngi bañee ca njàmbaxaan nga.
waa mais man gëmuma loolu. Waa man daal gëmuma loolu.
Nga am sa doom ba mu ne léng, yaa ngi dégg, mënoo fexe ba gis ko, mënoo fexe ba mu jox la.
Ah.
Xala doom, est-ce que xam nga doom ñun ñii biñ tolee ni Ousseynou bu xasoon timis nii dañuy ñun ñëppay noppi di xool suñu yaay fan lay jóge.
Waaw.
Gisoo mos na la dal wala mosulaa dal?
Dëgg bu leer.
Mais da nga naan toog di xool mère bi bu ñëwee rek nga yuuxu. Léegi bu ñu toogee ñun, yaa ngi dégg, bu toogee moom ba ngoon jot gisul yaayam mu toog fa jéemu koo recherché nangam nangam, mais loolu booy bi la, loolu booy bi la, booy bi la.
Waaw, kon amour ba des na. Waaw, mbëggeel ci ndeyam des na. Kon mbëggeelam ci mère bi moo gën a fort ndax le fait que waaw.
Wax dëgg mbëggeel ci ndeyam, waaw. Mère bi jaral na ko ay woy juram, jaral na ko ay woy juram. Am na lu fa nekk. Man xam nga ban laa doon kaas bi mu njëkkee toog foofu, loolu metti woon na ma.
Waaw. Mooy.
Mais ba ko mère bi libéré ba mu dem këram mu ñaafar ñaafari waat paas ñëw toog, xam nga ni lee ñu ko
Waaye nag mère bi musu koo libéré.
Ah déet, kon Jimbori nag dangaa war a gën a kaas nag.
non ba pare booy bi tey yow da nga ma won mu toog ci taabal.
Waaw.
Laajal booy bi ndax daana toog ci taabal ju mel nee.
Te naan ko bu gàtt beeg bu njool bi.
Dama ne la mère bi
Bul faale yow. Ah ah
Moom dane bu gàtt bi ak bu njool bi.
musul
Ah, riche
taabal ji yow
libéré booy bi.
na de.
ah ah
Jimbori, mère bi musul libéré booy bi. Mère bi bu libéré woon booy bi tey tey tey, ma ne la mère bi bu libéré woon booy bi tey ne ko sama kër bëggatuma la fee gis, c'est fini toi et moi.
non, information bi ma la jox nii moom wér na. Xam nga waaw demoon na moom waaw. Pour lan ma koy wax lool?
C'est ah waaw, kon libéré wu ko, kon libéré wul booy bi.
Te mu nopp ko kilifaam la jëkkëram.
Dama ne dama ne libéré
Nga naan
Waa jëkkëram ba ci nag xale la nag, xale la, xale la,
wul booy bi. Na
xale.
waa gone, mais
libéré wul booy bi.
Waa baax na.
gone la li muy def xamu ci dara.
Maire bi ci boppam moo libéré wul booy bi.
Yéen ñii moytu leen Ousseynou de.
Eh waay.
Lu leer laa la wax.
Maire bi libéré wul Ousseynou waaye.
Ngeen ni xale la, moytu leen ko.
Libéré wul xale bi, na libéré doomu jàmbur mu wuyu ji ndeyam ak baayam ak ay fameem, loolooy dëgg.
Yow loolooy sa xalaat.
Gone la de.
Waaw.
Xale bu ndaw la, tollagut fii.
En tout cas gone la de.
Ay maire di ko fat.
Mhm.
Tolloogut foofu, xam nga ci lan la toll? Avenir am mu defar ko, dem liggéeyi wala mu dem jàngi dimbale ay waajuram.
Ah, moom de mi ngi liggéey, ñu koy jox 80 000.
Loolu la. Mais lii mu nekkee ni du dëgg du yoon, moom mooy mujj sonn rek torox, ndax maire bi bis bu doyalee ci moom da koy sànni.
Waaw.
Bu ah bañ a doyal.
Ku la wax dana doyal nag yow tamit Leya nag ah.
Bàyyi rek.
Maire bi dafa am lu mu bëgg rek, bu ci paree rek pare na ci.
Lan la bëgg?
Ñaaw.
Lu mu bëgg lu mel na ah lu ma xamut.
Ah yow bàyyi ma man. Maire bi
Lu mu
Ah, man de xaw ma ci
maire bi dana ma sa
bëgg lu mel la.
dara, laaj ko ko.
pare ci Ousseynou, ma ne la génne ko bëccëgu ndara kaam.
Eh waay.
Ndax maire bi moom moo Ousseynou kiifee kiif, xam naa ne Ousseynou amul kilifa, waaye maire bi amul kilifa.
Ah.
Ndax gisoo kilifaam bu taxaw maye ko?
Dëgg la, gisuñu kilifa, da ngaa gis kilifa.
Ban kilifaam moo taxaw ne la maye naa ko?
Mais maire bi mën na maye boppam de ci lislaam.
Waa léegi maire bi daa bàyyi.
Teeka li mu warul mooy Ousseynou takk te yëgalul ay way juróom.
Ah mais da cee ànd ak moom sax.
Loolu du ah waa mais
Koo xam ne yow depuis xale bi nekkee sa kër nga ko kidnappé, ndeyam gisul, baayam gisul, mais lii dafa metti de.
Mais Léa, fan nga teg kidnappé bi ngay wax depuis sànq ak léegi nag yow it nag?
Man mënu leen a wax a wax a wax ba ma jël xale bi def ko toor, parce que xale bi dafa majeurul ba pare, moom mère bi duñu benn.
Mais romb na 18 ans, am na 20 ak lu teg.
Ma ne même bu rombee 18 ans, mental yi duñu benn. Kii mère bu dem ba dikk la, xam cuu xam caa xam cararar, bokkut ak xale bi. Kii xamagul dara.
Xam na léegi de, léegi de xam na moom, léegi de xam na miin na de.
Ah waaw, nu muy def? Mu muy def na bàyyi xale bi. Dégg naa da ngay pelantuwaate, maa ngi lay xaar.
ah
Eh waay.